Cey ak lëndëm. Yéen ñi may waxal, ku ma ci gis fii taaluma làmp bi du ngeen ma gis. Làmp bi mooy làmp Faal. Làmp yi ci làmp Faal lañ bàyyi ko. Moo tax kuy dox ci lëndëm faaw nga utug làmp ngir mu leeral la. Waaye nag làmp Faal projecteur bu mag bi moo niit ku mag ki ba ku mag ki ne fang, ñëpp di ko gis. Ku ko gisul danga gëmm. Na leer, gisu leen ma nii de, waaye bu ma nee tàyyi nii làmp bi da ngeen may gis. Làmp bee tax ñu gis Ahmadu ba mën a jariñ ci moom. Ñi gis Ahmadu di gisante saa ir ak baatin. Su ma ne ko kamaj nag, ñu dellusiwaat ci lëndëm gi, mooy ñi nangulul Cheikh Ibrahima Fall. Nangul Cheikh Ibrahima Fall nekk ci leer ba faw ba aljana.